Xalifa fuy sa télé.
Sénégal TV mooy sunu télé.
Dem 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 seeti ko, bu ñu fa demee jëlee fa ay njariñ. Sénégal TV kenn dala rawul, lépp yawa.
Ah, salaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal, waa di nuyu tout le monde entier. Waaw, fii nag lay xewee ci Sénégal TV. Waaw, site bi nga xam ne moo yëngal jamono, moo xew ci jamono. Ah, bongo nag mën naa ni lii cosaan la, lii moom lii sunu cosaan la, lii dañoo juddu fekk ko fi. Coow li nag bari na, ku nekk naan maa mën, ñii naan maa moom, mais lii cosaan la. Parce que bongo bu njëkkoon kees lañ ci daan, kees la woon, bongo kees la woon. Léegi jamono nag mooy dox di dox di dox di dox bu ñun ñi nga xam ne ñoo ñëwaat, ñun ñoo ko modifié, def ko leket, mu nekk leket ak contreplaqué, lii laam la. Waaw, léegi sax lañ ci yokku, waaw, cas yi ngañama yi. Waaw, bongo daal foofu laa la mën a xamal ni foofu la jógee, maanaam lii dañoo juddu fekk ko fi, mais nag cosaanu géwél la, te lii dafa riche parce que leget bi rek richesse la. Waaw, bongo moom fii la soqeekoo Sénégal, ñun ñoo ko moom, suñu cosaan la. Man lii mooy sama aawo. Bongo dama ko bëgg, I love you, je t'aime, parce que kii moo ma teral man, moo ma siggil tey, lépp lu ma am si àdduna rek bongo la. Kii su ma koy tëgg rek, man mënu ma dox sax sans yor bongo. Man balaa maa nekk à l'aise dëgg mooy dox yor sama bongo, parce que daf maa yóbbu foo xam ne nii yegguma fa woon, parce que may na ma ay nit, xamee na ma ñu bari ñoo xam ne xawma leen woon avant bongo. Moo tax lii dama ko fonk, lii du ma dama ko fonk. Damay gis sax benn pareen saay bongo maa ne di si toog, mais man d'accorduma ci loolu, parce que lii moo yor sunu kër yi, lii moo ñuy sagal, lii bu ñu soloo moom la, bu ñu lekkee moom la. Lii daal man I love you bongo, je t'aime. Non, métier bi, Non, métier bi metti na si benn côté, parce que ñi comprendre dañ la si mën nañ la ci xeeb, parce que dañ naan ah kii bongo maan la rek.
Metti ak lan moo si neex?
Waaw, loolu rek moo ci xaw a soof. Dañ lay am na ñoom dañ lay xeeb, am na ñoo xam ne dañ lay minimiser. Pareen saay, waaw, pareen saay dañ lay xeeb te duñ xam yow lii lan la. Mais man lii ku ma ci xeeb rek damay jàpp ni man lii da ngaa xamul, mais dañ la ciy xeeb. Xew sax dañ lay woo engagé la nga dem, yow yaay mujjee añ, añ rek buñ koy joxe bongo maan mooy mujjee añ, te loolu c'est pas normal. Waaw, loolu rek moo ma ciy metti, mais leneen metti wu ma. Metti na nag, metti na trop, parce que duñ xam sa gëdd, duñ xam lan la, duñu xam, parce que ñi xamul rek chaque jour, ñi xamul ñoom ñooy nekk si tuusi di wax lu ñaaw. Mais lii ñun dafa am fuñ ko teg, mooy li ma wax sànq rek, ñun lii dañ ko bëgg, suñu xol la ne. Man bongo mooy sama aawo. Waaw, parce que daf ma jaral ma bàyyi sama lépp topp ko. Waaw, mu may sagal nag. Am naa ci ay géer ñoo xam dañuy woo di ñu fay ay junni yu bëri ñu ciy tëgg. Waaw, nekkul nag chaque jour, des fois nga toog ay fan doo am programme, mais tamit loolu dañ loolu liggéey yëpp la. Waaw, loolu daal moo ma ci xaw a metti quoi, mooy soofantal bi ñu lay soofantal, teg la benn bongomaan boo xam dañ ñaan kii bëggul dara, fekk na ñi koy waxe yaa leen gën a bëgg lu baax, te ñi lay xas chaque jour naan kii bongomaan la, boo ñëwee yaa leen di may 200 yu ñu jëndee Marlboro. Wóor na Yàlla, man nag maay Pathé Mbaye bongo. Waaw, bongo, waaw, bongo bari na mais bokkul, parce que bongo dafa am ñoo xam ne dañ koo jël rax ci yeneen, te bongo yi war nga ko mën a yor te kenn du la wax góor jigéen nga, te kenn du la wax dara, parce que lépp loo gis rek dafa am noo koy jaarale mu nekk loo xam ne ni day tegu ci yoon. Man nag foofu laa ne, man sama bongo kenn du ma ko yor ba kenn ne ma góor jigéen, non non. Waaw, surtout ment loolu nag, ñi nga xam ne dañuy bongo maan yi nga xam ne léegi loolu lañ jël di xeesal, di rocc seen tuñ yi, di yambar yambar bu ñuy taasu mel ni jigéen, loolu dañ ko war a jénnee ci aar bi. Ñooñu ñu ngi yàq bongo yi. Bongo mën nga ko yor mais teewul da ngay nekk góor, góor Yàlla. Waaw, noonu la demee. Am na ñoom dañ ko umpale te dañ ko war a xam, parce que bongo lii maanaam ni ma ko mën a waxee ci français mooy richesse, maanaam lii dafa riche, dafa riche, parce que bongo instrument bi mën na dugg fépp. Instrument bi mën na dugg palais te du tànkal. Instrument bi boo amee tour mën nga ko dugal sa saal, si boo ko mënee mën na dugg fépp. Instrument bi mooy dugg fépp si kër yi, parce que par rapport ak sabar, parce que sabar tey jii boo ko dugal, boo joroon ñeenti sabar boo ko tëggee ci kër gi da nga leen di fatt. Mais bongo mun nga ko dugal ci saal, mun nga ko dugal ci néeg, di nga ci wax lu neex, di nga ci bégal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi te du leen déranger. Loolu daal bëgg naa ñu xam ko ci bongo.
Man daal lii moom dama ko fonk, kii sama bakkan laa ci teg. Li Omaro naan Waly Seck xawma Sidi Diop, jaay naa la sama bakkan. Man sama bongo bii moom laa jaay sama bakkan parce que moo may sagal, moo may sigil. Waaw, kii moom mooy sama aawo, chaque jour dama koy wax ndax moo ma sagal. Tey lu ma doon moom la. Su nee ba nit ñi xam ma, Sénégal xam ma, di ma woo, bongo la. Waaw, kon bongo man aw ma fayam. Waaw, Sénégal nag bëgg naa ñu gën a xam lan mooy bongo parce que di ko tëgg nii rek yomb na, mais nañuy déglu sonore bi li muy génnee. Waaw, parce que maanaam dafa moo tax xoolal tubaab bi sax ñooñu ko gën a xam, ñooñu koy gën a bëgg parce que dafa nekk ay bagages yoo xam ne nii dafa am lu nekk ci biir te dañ ko war a xam. Sénégal jot nañu xam bongo parce que tey jii yow boo demee xew bu amul bongo du neex, boo demee tour bu amul bongo du neex, anniversaire boo amul bongo du neex. Kon war na ñoo jëlaat bongo teg ko palaasam.
Sénégal mooy sunu télé. Sénégal TV mooy sunu télé.
Sénégal TV mooy sunu télé.
Sénégal TV mooy sunu télé.
Sénégal TV mooy sunu télé.
E télé bi, télé bi, télé bi, télé bi, télé bi. Nang ko taal, testé ko. Sénégal à quelque heure buñ la joxee heure nang fa teew tasaare ko. E tani ceek Sénégal TV mooy sunu télé, laaj ko Xalifa.